La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ndax Yàlla sunu borom wax naan kenn deful kenn dara. Waaw, kenn deful kenn dara, waaye def sa bopp. Sëriñ bi moom noo ci noo ko laalee noonu nga ciy taxaw. Nga xamee ne nag sëriñ bi mooy faj aajo yi tey ak ëllëg. Soo xamee ne yow ci sa jëmmi bopp aajo jaa ngi fii nii, am naa aajo te ki koy faje bi nii, da wóor na ko wuti woo ko te waxu koo ko te jëfoo ko, ah loola dal yow, waaye dara du fi jeex, lépp fi am. Nee naa leen Cheikh Fall dafa yóbbaale ñëpp jeex. Ba mu waxee Sëñ Tuubaa ne ko kat lu ma fi amul ci yow la, mu ne ko loo fi amul ci yow la, kon loolu yóbbaale na ñëpp jeex. Kon fi mu ne nii sëriñ bi moom bu fay amul rek ci moom la, waaye tëlewul dara. Waaye nag nanu dem rek, dana gën a baax, dana gën a baax, ndax loolu lu ñuy wax rek luñ fi wax dañ ko fay waxaat, waaye moom dana gën a baax. Dox leen.
Moom koy nañu nangul yàgg fi di wér.
Waaw, loolu lay am sax. Sëriñ bi da nga ñu dimbale ba nangu fi yàgg fi loolu te ndongo yëpp, ñun ndongo yëpp a wax ne dana fi yàgg te dana wér te dana moy mu yàgg fi te wér. Moom moomul boppam, ndongo yëpp ko moom. Donc sëñ bi ñaanal nag bu baax a baax da lépp barkeel. Am na ndigal, am na ndigal li rek la koy liggéey. Wér ak wér rek.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.